Ñu ñëw ci wàllu politique, dinañ dellu soit ci lii. Xam naa ni dinañ dellu soit ci mairie bi ak élection yi nga xam ne génn nañu ci. Wala sax ñu taxaw ci élection yi. Parce que élection yi, honorable, yow en tant que politique, ku ne xam na sa expérience ci wàllu politique. Am na xëccoo bu ci am. Waa Benno ñi ngi wax ñoom ñoo ko gagné. Waa Yewwi Askan Wi di wax ñoom ñoo ko gagné. Certes, xam naa ni Benno nga bokk. Waaye xaw nga am équidistance ci élection yi, ndax am na taxawaay boo taxaw. Waaw, ban gis-gis nga am ci élection yi ñu génn?
Gis-gis bi ma ci am mooy dafa am ay boy yoo xam ne, ay xale yoo xam ne il faut les prendre en compte à partir de maintenant dans la politique. Politique bi du ñu fi nekkoon rek ñoo fi nekk tout le temps, yaakaar ne ñoom ñooy dicter nit ñi seen loi.
Mais loolu ci nga bokk yow?
Man bokkuma si.
Non, ne ko booy tam di.
Non, na du ma booy, xalaatuma ko sax. Man mag laa. Mais man nekkuma ko. Man damay former ay booy.
Voilà.
Man damay former ay booy, damay ubbil booy yoon. Loolu mooy sama force.
Ok, léegi lan nga bëgg a wax ci ñi nga xam dañ leen war a bàyyi xel?
Xam nga da nga wax léegi-léegi Benno, truc, ainsi de suite.
Waaw.
Xale yi d'abord, il faut ñu xam lan mooy politique d'abord. Parce que quelquefois dañuy di embarquer ci ay situations yoo xam ne ni du ñu comprendre sax, dañ ciy dugg rek par désespoir wala par sonn wala ainsi de suite. Or dafa am loo xam ne il faut xale yi jàng ko. Fii depuis Senghor ba léegi bari na loo xam ne xew na ci dëkk bi wala am na ci dëkk bi, xale yi xamuñu ko. Te loolu war nañ ko jàngalaat xale yi.
Mais est-ce que yaakaar nga loolu bu ñu leen ko jàngalee dina leen amal njëriñ? Jamono aussi dafay évoluer, dafay dox de.
Xam nga xale yi.
Jamono Senghor ak jamono président Macky Sall.
C'est-à-dire ñoom war nañu xam évolution Sénégal.
Waaw.
De Senghor lan la nekkoon, Abdou Diouf naka la tolloon, Ablaye Wade naka la tolloon, bi Macky Sall ñëwee tamit naka la toll.
Waaw.
C'est très important.
Ok.
Parce que loolu mooy tax nit ñi comprendre lan mooy élection.
Waaw.
Politiciens yi dafa changé. Bu njëkk ba xale yi ils ne s'intéressaient pas à la politique. Du léegi. Léegi dañuy dugg ci réseau yi di xool politique bi, di xool lan moo ci war a nekk, ñu di ko xool.
Effectivement.
Di analyser. Analyse boobu ñuy def mooy indi politicien yaakaar ne que am na doole, mu dem ba élection jot ñu duma ko.
Loolu nga gis ci élection yi.
Waaw, élection yi passé.
Yi passé.
Yi passé. Benno am na ay failles. Failles yi xam nga ci lan la? Ci investiture la. Élection, investiture moo ko yor.
Ah d'accord, mais kooku benn responsable.
Boo yoto non.
Mooy président Macky Sall mooy responsable.
D'accord, xam nga loolu boo nee président Macky Sall mooy responsable.
Moo def ay investiture.
Non, xam nga moo ne parce que Macky dafa am ay nit yu ko wër. Man du ma ne Macky mooy responsable, dama naan ñi ko wër ñooy responsable. Te wax naa leen ko aussi face à face. Li may wax télévision nii, toog nañu réunion, moo wax leen ko. Ne leen bàyyi leen turu Macky Sall, parce que li ngeen di def bu leen ko gàdduloo Macky Sall, du Macky Sall, yéen la. Te ñu ngi toog ñun ñëpp ci réunion. Kon ma ne li may wax fii ci télé bi, li ma wax ci biir réunion bi, ñeme naa ko wax ci diggu télé bi. Man li may wax ñeme naa ko. Élection, investiture moo ko yor. Bu nit ñi faussé investiture ndax par parloo, yàq investiture yi, yàq sa élection.
Te loolu nga gis ci Benno Bokk Yaakaar.
Moo xew ci élection yi passé. Parce que bi ma joxee idée wu président ne ko nañu bàyyi ñun ñu dem, wala mu bàyyi ñëpp ñu dem, ñi contre ñi ngi toog man jaaxaarloog man, mais dama leen joxoñ wax leen ne da ngeen a contre, kon da ngeen a contre, da ngeen fexe ba bu ëllëgee ngeen jël responsabilité bi ne yéen la, mais du Macky Sall. Kon man li may def ñeme naa ko.
Ok.
Donc kon loolu dafa nekk benn affaire. Investiture dafa am importance ci élection. Importance boobu mu am ci élection mooy tax nga mun a gérer sa élection normalement. Boo juumee ci investiture rek yàq.
Ak kon mën naa dégg.
Dama jàpp ni
En résumé kon défaite bi nga xam ni Benno am nañu ko.
Ci Dakar.
Ci
Ci Dakar wala ci Kaolack wala ci fenn foo mun ci dégg, manque seen investiture moo baaxul.
D'accord.
Parce que bu investiture bi baaxoon, duñ leen gagné.
D'accord. Alors xam naa ni di nga dem directement, parce que ni ngay waxee ni xam naa doo sol gant. Bu ñu defoon, bu ñu bëggoon gagné Dakar, ban investiture la ñu waroon def?
Non, bu ñu bëggoon gagné Dakar, Amadou Ba moo fi nekkoon, moom la ñuy bàyyiwaat.
Waaw. Ah bon?
Mais c'est la vérité. Xam nga nit du làqatu, Pape, làqatu baaxul. Dëgg bu jotee dañ ko teg ci taabal ji rek, du yàqu dara. Sama dëkk kenn ku ne, mais munoo nekk responsable département.
Mais def nañ ko coordonnateur.
Mais coordonnateur boobu amul visibilité.
Amul visible, dañ ko doon jox noonu coordonnateur rek pour masla politique. Mais moom si boppam bu muusee sax wala mu xam, même bu dul dara, même bu waxul dara, mais même moom bu ko nangoo, ñi mu àndal duñ ko nangu.
Ah bon?
Mais kenn ku ne da ngay am sa benn, nu mu tudd, xaw ma na laa mu tudd, da ngay am sa benn groupe bu lay wër en politique. Yow di nga d'accord ci dara ne loolu ngay def, groupe bi lànk.
Mais loolu c'est valable aussi. Par exemple bu doon Amadou Ba la itam, ñeneen ñi àndul ak moom, seen groupe mën nañu def leneen.
D'accord, mais peut-être moom ce sera moins difficile pour moom que ñeneen ñi.
Dafa am ay atu yu mu téye.
Dafa am atu yoo xam ne ni, xam nga tey boo demee élection, gagné ko, nga jiite benn élection gagné ko, buñ la dindee, buñ defee keneen rek, perte dañ fil bi, parce que réseau élection bi dootul nekk ci sa loxo, te kii ñëw du am réseau bi nga amoon. Xam nga dégg nga bu baax li may Amadou Ba dafa amoon réseau élection Dakar, am loo xam ni c'est politique, am loo xam ni c'est pas politique, am ñoo xam ne du ñu politique ànd ak moom.
Si.
Donc nag ñooñu da ngay bàyyi réseau bi mu téye ko, ku wax ak ku buti ber nga ne ko defal ndànk, taxawal, lii la ñuy wut. Moo tax man bu fekkoon daf ma doon déglu, loolu laa koy sant, loolu laay wax président, parce que nit yi aussi boo koy wax, wax ko dëgg rek. Mais boo defee investiture bu baax, mais kenn du la gañe. Mënoo yor état bi, yor relationnel bi, nit ñi nekk fi am temps mën a def, ngay liggéey guddeeg bëccëg, ñu lay gagné, y a un problème.
Te problème bi investiture la.
Investiture rek la, du leneen.
Est-ce que même problème boobu moo am Thiès?
Mais moo am Thiès, ngeen loolu war ngeen ko xam.
Comment par exemple?
Mais waa Thiès, mënoo xëy suba ne Thiès yëpp de Seck ko moom, waa APR duñ ko àndal, duñu ànd ak moom, même buñ ko dul wax sax duñ ko def.
C'est-à-dire le fait que ñu investir.
Mais parce que le fait que déjà, xam nga tey en politique mun nga ànd ak nit, mais am na cër yoo xam ne mun nga ko jox, mais yow la nga amoon bu ko baax dee ko téye sa loxo toujours, parce que yaa nekk ci état.
Ah mais nag ci alliance.
Boo amee Non.
alliance mënoo jël lépp aussi. Alliance mënoo jël lépp aussi.
mais jëloo Yëpp, jëlu yëpp.
Si Thiès par exemple, Thiès bu ko bàyyiwul Idrissa Seck, lan la koy bàyyee?
Non mais attends, Idrissa Seck nekkatul niveau élection.
Ah bon?
Ah non, nekkul élection communale.
Local, ok.
Local non, yéen tamit non, war na dépassé loolu yéen tamit. Idrissa Seck dépassé na loolu. Xanaa nag lu ko nit ñi yab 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 war a nag loolu war na ko dépassé. Da nga gis Idrissa Seck dugg campagne di wax, man bu doon man la du ma ko def. Man de du ma dem ba toll ni moom di delluwaat def yenn affaire, du ma ko def.
Ah mais boo xoolee tam defu ko ah.
Ah waaw.
Idrissa déggoo ko ah.
Waaw, mu nga wax.
Du durant toutes les élections yi déggoo ko benn yoon.
Waaw Déggoo ko ba pare nag léegi ngeen bëgg ko koleel. Lu tax ngeen ko bëgg a teg ci kaw Idrissa Seck te dégguñu ko fenn? Wax leen lu tax ngeen bëgg ko fi teg. Xam nga fii dëkk bi dafa doy waar. Fii moom rek moom saa yu gars yi saa yu la neexee ñu jël kenn rek tappal ko drapeau di wax ci moom nu leen neex te kenn du leen tontu. Loolu moo war a dañ ci dëkk bi.
Ok, donc élection yi. Kon bu ma la déggee mooy Benno dañu perte élection yi.
Non, perte ñu élection yi parce que gagné nañu. Li ñu am ci commune amul kenn ku ko am ci commune. Perte nañu capitale bi, je suis d'accord.
Mais capitale bi tey boo ko doon diviser ci ay communes, ñaata commune la la mën a jox?
Capitale.
Ñaata limu commune la la mën a jox? Capitale bi waaw.
Peut-être mën na ma jox peut-être une cinquantaine.
Ci ngañ. Waaw, jeex na.
Ba tey mën na nekk 50 communes.
Waaw.
Ba tey nangu naa. Mais moom 500 communes la gagné. 500 communes la Benno gagné.
Bokk ci Tivaouane.
Ma ne Tivaouane ci la bokk laa wax, fii laa koy waxee jëm di dégg, man làqatu ma di, man Benno laa bokk. Lu ma ci làqatu? Mën naa am ay divergence yi ak man ak ñoom, mun nañu wax dara ñu am divergence, mais terewul ci ñoom laa bokk. Man du ma def di gaa yi def, gëwuma ko, je n'y crois pas. Man damay ànd ak yow di la wax dëgg. Bu mu fekkee ne que mënu ma la wax li ma lay wax, ma bàyyi ma maanu. Bu ma gisee lu ma intéressé nag, man maa koy defal sama bopp. Moom la gisee nga xam ne boo ko defee bu subaa mu yàq groupe bi, damay wax ba tëdd ci suuf pour mu bañ a yàqu. Bu ma kenn faaluwut, ma xam ne kenn faalu ma, mais bu ëllëgee kenn du ne xamoon naa ko dama noppi. Déedéet, waxoon naa ko la ñuy wax. Li may wax yëpp dañ naan Diop Sy waxoon na ko. Li ma wax ni am na ñoo xam ne politicien rek ñu ngi ci biir benn koo ci laaj danaan la Diop Sy li mu la wax télévision bi moom la doon wax réunion. Man laqatuma.
D'accord. Kon su ma la déggee mooy ba léegi yaa ngi jàpp ci li nga xam ne moom la waa Bennoo di wax, mooy ñoom ñoo gagné élection yi à 80% ci pourcentage.
Ñoo ko gagné, c'est la vérité. Ñeneen ne ñoom lan lañu bëgg wax ne moom la ñu gagné Dakar?
Non, ñoom li ñu wax lu leer la.
Lan la ñu
bu doon présidentielle la, foog ñu dem deuxième tour.
Waxuñu dëgg, waxuñu benn dëgg.
Bu doon présidentielle.
Waaye ma ne duñ ko sax jege, duñu laal mbuus sax.